Ndeysaan. Ah, ci lu ngeen ne waa Soko no stress Soko bu nga boo wooree nga génn sant da xaj ci biti. Ah, kookan la topp kaa sama doom ji, xàmmew ma la, maa la raw sama doom ji. Ali ma jigéen boor waa ndey gay bay ma jigéen boor. Ndeysaan, man de damaa liggéey woon bay doog a wàcc. Eh. Kayta jëlal li, Kayta bambara jëlal li, eh Kayta jëlal li, eh. Ah, jëla way waa ngi. Ndeysaan. Gambia. Ndeysaan. Jegen mbaay coon baax nga. Ay nga coon baax nga. Ndeysaan. Waa Alma Noir sama frère bi. Waaw, sëy na boo ngi noonu. Non, lii yow dafa tuuru. Ah non, lii neex na, barki Serigne Touba, lii mooy ay wayu géwél. Waaye yéen ci lu ngeen nekk? Xaaral ma rendre hommage bàjjen. Dégg naa tey bàjjen rëkk na réew mi de. Wooy, bàjjen bu mag bi, dégg naa tey rëkk na réew mi. Xaaral ma kii ko te pourtant nag bàjjen nag fii na nga waroon a ñëw. Bàjjen, chaque jour ma rendre la hommage. Xanaa xamoo leen way wii, xamoo leen ne way wii nii bàjjen lañ ko way. Kii nii lu mu wax Rox, ndax yaa ngi woor.
Hallo ihr Lieben, heute gehen wir gemeinsam im DM-Markt shoppen. Davor checke ich aber noch, ob meine Lieblingsprodukte verfügbar sind.
Waa lii lum doon nii te pub bi dañoo ñàkk jom. Ci live bi sponsor yi nag da ngeen di xaar. Su ma ubbee sama live damay wax li ma ñor ba pare. Bu sama heure pause publicitaire jotee, ku ma war a yëgal dinaa la yëgal. Waa kay. Waaye yéen ci lu ngeen nekk nag ni? Waaye yéen ñi naan yàgg ngeen ak yàggul, yéen ku nekk ak sa monde. Nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen toccamikoo, di leen wax ne leen yéen a ngi ci Rox TV. Tubaarikàlla, macha Allah, télé bu mag bi, doomu Pikine, doomu Alaya bi, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat. Damaa liggéey woon tey, 14 heures laa wàcc. Maa ngi nii, ñi laa toogee ci digg réew mi. Ci lu ngeen nekk? J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Léegi xaaral, nuyu naa leen. Naka seen samedi? Mu ngi neex. Naka seen samedi? Mu ngi. Ouzin Keita ñëw na fi sànq, def na fi demande. Dama doon taal live, dama doon animé. Yaa ngi ci live bi toog, ñëwoon nga def sa demande nga yéeg. Nee nga da ngaa am fit, li ngay wax boo ko ñimee, defal sa demande nga yéeg. Dindal leen ma yenn demande yi ndax Ouzin xaj ci demande bi. Mu ngi ci live bi toog sànq sànq sànq, def na demande. Duulkat bi nee nga mën ngay taala live noonu. Ah, Di ma traité tuxkatu yàmba, di ma traité kàttu caga. Ñëwal nga def sa demande nga yëg ma wax li ma la xamal lépp, doomaraam ji nga doon. Anamu daa def dam waa kaani tëmbal tëmbal bi, nuyu naa la sama doom ji. Anamu ah ñëw na ah kay.
Asalaamaaleykum Fa Ngoy, maa ngi nii man Kayta. Dëmb du ko wax, vent du ko wax, moo vent du ko wax, maa ngi nii man Kayta Barthélémy, maa ngi nii toog si bopp koñ bi.
Waa dégg yow wuyu ma, yaa ngi nii toog. Xam nga démb danga maa tooñ parce que man Ouzin Keita bi may wax kooku Vélingara la dëkk.
Du dëgg, da ngay du duurkat nga, duurkat nga, duurkat nga, duurkat nga kat sa day fële nga mën a céeri nga toog taawi sa data dama yàq ne xale yi di ma wax boobu sama xol bi tàng na, sama xol bi tàng na, sama kon toog am problème, mënu maa tontu, mënu maa tontu kenn. Ay kii ñooñu ak critique, ñoom ak critique borom ween te ma ne muusu ndox te nekk Dubaay te greffage te maison greffage ñu am pare toog xale bi rek demee mënu ma tontu kenn. Ma tëdd feebar bu pare sama compte toog bi, sama compte toog bu pare ma fàtte code ba mënu maa nga xam loolu day métti si xol moom bu ko toog mënu maa tontu kenn. May xuloo nit ñi, ku ma seet song la xeex, ku ma seet song la xeex na mënu maa
Xam nga tooñ nga ma, xam nga danga ma tooñ. Ouzin Keita bi may wax Vélingara la dëkk. Xam nga yow dong tuddoo fi Ouzin Keita, dégg naa ba pare nga mën a duul, nga di ma duula naan ma tuxkatu yàmba laa nga naan.
Maa ko wax, maa ne tokkat yaa mbaa nga saf baa da nga jàng sos baa dak sos sos noonu la da nga maa sos man tam da nga maa sos ma dul dul bu rëy.
C'est que xam nga lan la, wuyu ma, dama la doon cuq pour nga génn ci xew mi. Xam naa ne lii bu ma la ko waxee da ngay génn far fos, ma ne naa ko duulal, sosal ko, waxal ko ay bal mu génn tàllaay nit ñi tapote.
Waaw, loolu tàlla bu pare doomaraam bi nga may ay fleur, nga may ay fleur maanaam maa lokk si bon bu tëj naa ko.
Damaa ñëw def demande, jëloo ma. Démb man ma def demande.
Bak sëñ Fall gisuma la, bu ma gisoon dama la dugg am na ko ñu
Démb noonu laa yàggee ca live ba, damaa defoon demande pour nga jël ma, waaye doomaraam nga jàngoo, mënoo liir, xamoo nan la ñuy jëlee. Ma def demande ba sonn. Wuyu ma, man xam nga kon ki ma wax moom moo ne ma, mu ne ma Ouzin dañ koo woo police su Kër Massar nii ñu ngi koy maas courant pour mu wax.
Man ku may mas courant man fréquenté mais xam nga bu ñu xam nga lu ko maat na tey ñoom ñëpp Sénégal, ñoom Sénégal yëpp dëgg xam lu may sens. Xam lu may sens, man du ma fréquenté, man du ma dem si ay ndaje, du ma dem si ay mbooloo, ma xam fan laa jëm. Man bu dem katu boîte laa, dem kat restaurant laa. Waaw, comme si ay ndaje ay xaytoo man nekk ma si yooyu, xaytoo ma kenn, anduma kenn. Dèjà man ñoom Zara Mbaye duñu wax film si xew yi wala da ngaa fàtte.
Waaw, man kay xam naa lool, waaye kon dañ laa bëggoon a dugal parce que nee nañ yow za sa xarit la woon, affaire yooyu noonu.
Ma ne leen nag xaytoo ma moom fréquenté ma ko, man du ma yàq doomu adama lu waaye def na sa bopp fii. Man nee naa si àdduna man ku ma kat na génn toog ma kat naa Ouzin.
Nga ni ku la lan?
Ku ma kat na toog génn na kat naa Ouzin Keita. Man dulkat bi, man ku ma man dulkat bi bu ma doxaat naa di nga suuf comme Fatiha man ku ma ñemee doxaan sax.
Nga ni kan moo la ñemee doxaan?
Waaw, bu koy xam loolu méttu ma de askiti mun du mun fen naan damay kuus.
Dalaa taf de, loolu la wax de, wax na la ay bal, nee na da ngay kuusu.
Man dèjà man sama taat, dèjà sama taat moo fa ngeen ni ma yàlla bindee, xam nga ni nga xamee.
Dëgg la sa waa, dëgg la de, sa taat wi de moom daa mës a fange, da ngaa jekk na comme que chirurgie. Pourtant am na ku ma ko doon laaj keroog naan ma Ouzin dafa def, ma ne ko deful de, noonu la mës a mel, dafa yàgg a jekk.
Ko wax loolu ma tegal ndayam man laa dem si ko lan si ko koy xool yow yabaat ñeme ñeen yàlla de. Waan ba ma sànga waa aw kiti laay xam mu tontu ma lu ma ko yàq, nee na ko nee na ko nee na ko nee na aw kiti yaa sa papa yaa bokk benn baay. Loolu moom dëgg la.
Nga ni man fan laa doon nekk duulkat bi, man ak yow de dama lay laaj, est-ce que man ak yow dañoo mës a ànd saf baar nga may duulal noonu naan tuxkatu yàmbaa la?
Maa ko wax maanaam sa ko yaa ba ngay am carte ki benn xale amul carte.
Loolu nga wax, nga ne may am carte caga.
Ba benn xale amul carte.
Dooma am ji yow de, maag yow rafet lañ ànd siifandoo baara mbay musuma teg nga.
Ma naan lox bàyyi kenn yàlla fa bàyyi seen Tuuba ay Jésus.
Nga naan kan, nga ne kan ak kan la fi bàyyi?
Nga bàyyi woo kenn yàlla nga bàyyi seen Tuuba ay Jésus Christ. Xuloo nga ñëpp, xeex ngaa ñëpp. Bu naan sama xeet bi, bu naan sama xeet bi nga ma lekk naa ko loolu lu ma la yekk démb.
Du xoolal, damaa bëggoon nga génn ci xew mi, ma ne xaaral ma sosal ko, duulal ko ndax mu génn. Xam nga man nag wax dëgg yàlla man ak yow dañoo yàgg, ku dee nag ñu ber la.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dama Xoolal, dañoo yàgg.
yàgg lu dëgg la.
Ouzin boo koy wax xam nga ci loo koy wax ambiance bëri histoire, waaye wax dëgg yàlla koo àndal plus de 20 ans Ñu toj fépp man ak yow. Musuma laa gis nga toog ak góor, musuma laa gis nga kii ku dee rek nag ñu ber la. Man maa la doon duulal di la sosal pour nga génn wax ay bal, ndax xew mi da nga cee waroon a wax. Waaw, yow soko noo stress ngi noonu yow.
Wala ma ko yàq.
Soko tam démb tamit da nga koo borosaale de. Baa du la taalal laay.
Nataal laa soxo xamante nan soxo du man soxo xam nam de. Soxo xam na ma soxo nee na ko ni nga mën a ma nekk kayit góor jigéen loo ma suma soxo góor jigéen la. Soxo dafa dem Europe. Soxo dafa dem Europe ne sa waa Sénégal da nga kaa bëgg a rey. Ñu moo tax jox ko kayit góor jigéen.
Nga ne dafa dem Europe ne.
Gref ay rasta man ni peut-être ay rasta man ni randa doomaram li muy moo tax forox rasta bu nekkoon góor jigéen, góor jigéen bu ñaaw ñaaw ñuul tilim ba man ni xanaa moom du commencé wala du.
Ah, tilim. Xam nga da ngaa mën a sos, soskat nga koo xuloo sosal ko te noonu nga mënee duul te mën a sos.
Xuloo daal, xuloo daal pour mbal la lu waay jekko yan ko sa morom.
Waa léegi ba pare ñii naan yow da ngaa feebar. Ah, yéen tamit bàyyi leen tooñ ngeen naan Ouzin dafa jeex.
Waaw, dama feebar temps yëpp ma doon feebar, ma stress bi jàpp ma atam ma nekkoon doon waaye dox di wut kër affaire yooyu. Man dama feebar, dama feebar temps yëpp yàgg na de ba bay dem Gambie dafa dem fu ne dama feebaroon.
Ah, lan la? Mbaa sànni wuñ la kott mbaadu rab yi?
Sama kor bi dañ na.
Kott bi dem na. Dañ laa sànni woon kott.
Waaw, kott bi dégg naa moom laalu ma, dama am bopp moo tax bu ma nekkoon keneen damay dee.
Ku la sànni kott?
Sama yem génn ay taab yu métti, may naan ay garab, may dem hôpital, ay pharmacie, ay polyclinique, di dem fu ne di xool ndox si, di xool sama deret, di xool lu ne waan daga de. Dem na hôpital bu ne dafa naa ba def bilan général bi, xam bilan général bi booy def.
Ah, kon nag bilan bi wuyu ma, bilan bi jël ko nga te photo ko nga affiché ko.
Du ma def loolu, du ma xam loolu, du ma def loolu. Man
Ah, ñoo ngi lay non ah.
Non, doo dégg ma la xam man yàlla Sénégal yàlla xam na man, yàlla xam na man xam naa man du ma defaan sama bopp si nit ñi. Xam nga lay defaan sama diggante yàlla suñu bopp ak ñi ma xam.
Tee ngaa génne bilan bi rek nga génne tuuma, parce que barki démb am na ñu la doon laay fal de naan di la ci booleeg yooyu.
Man kay Nee naa si àdduna man xanaa kuy tërante mooy feebar.
Génneel bilan bi.
Man tërantuma, fóolantuma, ñappantowuma.
Da ngay génne bilan bi.
Mama Rox nag, Mama Rox nag, ñaata laa la wax jël ma.
Barki ak billaahi wallaahi.
Yow dooy gis ay message. Non, dooy gis ay message, dooy message dañuy bari. Déggoo la ma la wax, mais sama bos moom da nga koy gis.
Non, gisuma la nag bi ngay mayee fleur.
Dooy gis ay message. Dooy gis ay message.
Ay waay sama doom.
Non, du man kese. Addina bi yëpp ñoo la doon wax ne la jëlal Soko, jëlal Soko, jëlal Soko, jëlal Soko.
Ah bon?
Gis nga ko.
Xoola yàlla xam na ne mo de non barki yonent Non,
Gis nga ko mere naa la trop. Ba pare nga jël Ouzin Keita muy wax ci man lu ñaaw.
Soxo maa ko maa ndayam tey maa ko wax
Comprendre nga.
Non, non.
Waa
yaa wax ñaaw.
Day kaf rek.
baax na bul saaga, bul saaga Ouzin. Kii sama yaay la, bul saaga.
Soxna ma soxna loo ma xam nga dama am far yow. Soxna nga ma wax ñaaw.
Soo may saaga wuy ma, soo may saaga man da ngay dem ci sa live nga saaga ma fa ay ndey nga Man dama jox sama yaay cër.
Non, bu ko fi non day day kaf rek.
Comprendre Dama jox sama yaay cër.
Day kaf rek Soko. Waaw.
Waaw, soxna war naa toog war naa toog war naa toog na tànn maa kat.
Yaa ngi dégg. Ouzin.
Wax ñaaw tànn maa nga wax lu ñaaw lu nga wax loolu.
Ouzin, Ouzin.
Man nekk lal hôpital ma tontu kenn.
Na nga def. Ouzin, na nga def.
Waaw, fay ko nuyoo.
Ouzin,
Maa ngi sant yàlla baax, maa ngi sant yàlla baax, alhamdulilah.
Yal na sant yàgg.
Amiin.
Mama Rox, nama naa la. Ba am nga jàmm.
Waa sama taaw bi maa ngi lay nuyu di la toccami ko di la siyaar.
Yal na yàlla fay la, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaare.
Yaa ngi vacances. Waaw.
Waaw, maa ngi vacances.
Waaw noonu la.
Maa ngi vacances ba léegi.
Dëgg la.
Alhamdulilah, jazakallahu. Waaw Ouzin.
Waaw.
Ouzin, yow démb maa ngi dégg nga wax ci man ay bal.
Waaw, comme ni nga ko defee rek xam nga
Man wuy ba 3 heures du matin, 4 heures maa ngi ca kaw lal ba, barke Seydina Mohamed, tëdd ba léemu yam ci vidéo bi nga wax ci Awoush Kitty ba pare ñi teg ma ca digg ba. Li nga wax ci man sax bariwul parce que xamuloo ma dara. Après nga ñëw ci Roxu nee nga man góor jigéen laa.
Da nga ma xamal lu ñaaw, da nga ma xamal lu ñaaw yow.
Waaw, man dama laa xamal lu ñaaw.
Waaw, man dama la xamal lu ñaaw.
Sénégal gi yëpp xamal la ko.
Man da
Xam nga lu tax ma wax la góor jigéen, Ouzin? Maanaam xuloo moom mbalit la. Waaye nag bul sos. Man li ma la waxal ni Ouzin, yaa ko def ci diggu réew mi. Am na benn xale bu jigéen bu la woowoon nëgë ni daaw a géej, mu naan laa Ouzin Keita Tange Tandian katt na la, génnal nga wax ak moom. Yow nga ni pat di dëggal loolu.
Maa ngi ñëw.
Yow Ouzin nga Tange Tandian mi nga xamante ni góor jigéen la, moo la njëkk a tëddee France.
Maa ngi ñëw.
Comprendre.
Maa ngi ñëw.
Da nga may may bi ngay wax, dama la déglu, Ouzin.
Waaw, waxal.
Amul problème. Xoolal Ouzin, saaga yi nga ma saaga yëpp jéggal naa la ko.
Waaw, waxal.
Du ma la laay fal de.
Waaw, waxal li nga wax.
Du ma la laay fal.
Ma tontu la, da nga may wax li ma wax.
Voilà, léegi Ouzin, góor jigéen gi nga ma waxal sax jéggal naa la ko, ndax nag waaw, wax dëgg Yàlla, maanaam.
Non Soko, man mii mu waxal nag tukkatu yàmbaa
yéen ñaar seq ngeen ko, yéen ñaar dem ngeen fu ne. Yaa ngi ni yéegal ko sa live di waxtaan ak moom, kon seq ngeen ko. Waaw, nee na da ngay tux yàmbaa di naan sàngara, mu ni man Soko doo stress.
Waaye yow xanaa déggoo mu naan dalaa sosal. Ah, yow nag Soko neex de, déggoo. Nee na xuloo mbalit la, nee na day sos te du man maa ngi nii mu ne ma carte caga nga yor.
Waaw, day sos.
Ah.
Waaw.
Nee na xam nga ni soskat la.
Man nag sosuma, gis nga man. Duma la sosal Ouzin, man xam naa artiste, man yàgg naa ci aar bi, du dëgg Ouzin, aw ma ak yow benn problème, xuloowuma ak yow, xeexuma ak yow, tu vois. Mais dama gis benn jigéen woo la, loolu preuve la. Ndeye Gueye, fayal sa micro bi. Ndeye Gueye, fayal sa micro bi. Dama gis dafa bëri biir wi nag, Ndeye Gueye, xaw ma ci marché la nekk, xaw ma. Léegi ma gis ni Ouzin Keita amoon nga fi problème ak Tange Tandian, am sa benn copine boo xamante ni jigéen la, moom dalaa woo ne la Ouzin Keita, yow Tange Tandian tëddee na la, yow nga xamante ne Tange Tandian moo la njëkk a tëddee, nga naan kaan waaw waaw Tange kay daf maa yeb, Tange kay moom daf maa yeb, tëddee ma ba noppi taxaw fii ah di am ak man problème.
Yéen a ngi signalé live bi.
Léegi yow Ouzin, Tange Tandian da laa tëddee wala tëddeewu la?
Waaw, soxna.
Ah, audio yi da ña nga ca YouTube ba, ña nga ca Instagram ba, ña nga fépp, nga jéggal ma nag.
Soxna.
Maa ngi la ci baalu àq nag.
Soxo.
Mais Ouzin,
Ma soxna no stress dangaa wax ba.
Da ngaa tëddante ak Tange Tandian.
Waaw, soxna no stress.
Man lay déglu, bul ma saaga nag.
Waaw, non, du ma saaga, dama bëgg nga tëgg foofu sa baaraam, maa ngi ñëw. Soxna no stress, dama tëdd benn guddi.
Waaw.
Benn xale jigéen woo ma na ma: "Allo Ouzin Keita." Ma ne ko: "Waa, ça va?" Mu ne ma: "Ouzin Keita, Tange Tandian mu ngi dugal sa vidéo anniversaire yi." Man sa vidéo anniversaire? Mu ne ma Tange Tandian mu ngi dugal sa vidéo anniversaire bi nga defoon ci ses. Ma dagg saaga nday ba ma dagg saaga nday, wax ma saf na ko Tange Tandian xamal ma lu ñàkk fay ba may wax wax ñaaw. Daga xale jigéen baa ngi bés benn micro bi. Xam nga, xam portable iPhone dafa am foo xam ne dafa main libre, am foo xam ne da ngay def silence.
Ouzin, may ma ma wax ak Rox parce que li ngay dafa am solo te maa ngi gis commentaire yi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Non, yow dama lay bàyyi nga wax.
Waaw, man Non, bu ma dog.
Rox laa am lu ma koy wax. Doguma Ouzin, yow nag xamoo ni réseau di demee.
bu ma dog, may ma ñëw. Bu ma dog,
Ouzin, gis nga boo li ngay wax du àgg.
da nga may ma wax Non, dina àgg.
Man yow laa bëgg li ngay wax àgg. Li ngay wax laa bëgg mu àgg. Ouzin, dama la ko ñaan jëmmi sëñ Babacar. May ma ma wax kàddu bii Rox. Roxu, Roxu.
Waa Soko.
Gis naa nag sa team bi ñëpp ñu ngi naan laan couper live bi.
Man mii mën na couper sama live.
Dégg waaw.
Non, man
Non, xam nga, non, xoolal, courant coupé wul. Yaa ngi dégg, réseau bi baax na, dara yàquwu fi. Comprendre
Waa léegi est-ce que da ngaa mës a yéeg sama live?
Sama yaay boobu.
Man ma coupé? Non, coupé wu ma de.
Waaw.
Barki Yàlla, maa ngi déglu.
Non, dama mas a yéeg sa live, su may waxtaan di laal benn sujet, damay jeg saar rek affaire bi nag kamaj. Est-ce que comprendre nga? Ñoom mënuñoo couper live bi, yow dong yaa ko mën a couper Rox.
Non, man jour boobu noonu man dañ maa signalé.
Non.
Non, man
Xoola, ah d'accord, léegi Ouzin Keita, yow xanaa xamoo yow laay xaalal yoon. Ouzin, lii da nga ko war a leeral wala xamoo ni bëggumaa wax. Maman Rox laa bëgg mu bañ a couper live bi parce que xale bu jigéen bi ba mu duggee woo la téléphone dalee na Ouzin Keita, nga ni ko naam, mun la yow temps de la tëddee te weddi woo ko, mun waxaat la temps de la tëddee te weddi woo ko, mu waxaat ko ba muy ñetti yoon la ko baamtu. Kon loolu Sénégalais yëpp jàpp nañ ni Ouzin Keita maanaam même bu dul gelu Tange, Tange tëddee na ko ci ginnaaw gi. Léegi nag yow lan ngay wax sénégalais yi? Maa ngi lay déglu, damay fay sama micro bi.
Soxo, alors dama bëgg ngeen fay seen portable te ngeen déggu ma. Ba ma xale jigéen di woo téléphone, moo fekk maa ngi si ay xale jigéen woo ma téléphone na ma: "Allo Ouzin Keita." Ma ko sax mënu ma sa vidéo anniversaire yi Tange Tandian moo ngi koy dugal si internet bi. Ma ne ko man Tange Tandian moom tam mu ngi ko dugal si internet bi pare dina wax wax ju ñaaw. Man ko Tange xamal ma lu ñàkk fayda ba ma wax ju ñaaw. Xale bu jigéen ba ma xale jigéen di woo téléphone, xam nga bu nekkee iPhone daa am foo xam ne boo waxee nit ko téléphone, bu lay wax ay wax ju ñaaw doo ko dégg si silence bi. Fa la bës ba mu bësee foofu na ma Tange Tandian moo njëkk a tëddee pare. Ba xale jigéen di wax loolu, ma dégg ma xale bu jigéen bi, ma nit Man jigéen amul fit, ndéegee xam na ma, ndéegee xam na ma, so lox si mi xam na ma, jigéen amul fit woo ma téléphone di mu wax ay wax yu ñaaw da saago ma sa nday.
Ci kaw.
Wala dégg ma, wala dégg ma. Waaw, jigéen amul.
Yow rek laay déglu. Te Sénégalais yëpp.
Waaw.
Ñuy déglu, bëgguma la.
Ma dama ngi dégg ma, xale jigéen ba may woo téléphone, li xale jigéen waxal téléphone ak li ñu dugal bokkul. Xale jigéen ba may waxal téléphone, dama ne allo Ouzin Keita, Tange Tandian ma nga dugal sa vidéo anniversaire. Man ko Tange Tandian xamal ma lu ñàkk fay ba dugal sama vidéo anniversaire, moom mu dina xas di wax ay bal. Man ko Tange xamal ma lu ñàkk fay, ma wax ay bal, ma dagg saaga. Ba ma daggee saaga c'est xale jigéen bi. Après ba xale jigéen bi wax man, après dégguma xale jigéen ma naan allo allo allo. Dëgg dëgg boobu ba ma naan allo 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 allo. Dëgg dëgg boobu xale jigéen bi bës na mode silence, bës na benn mode boo xam ne si côté iPhone bi foo xam ne doo dégg. Mu ma Tange ma njëkk a tëddee ba ma tëddee Paris nangam nangam di xale jigéen bi wax dakaa def coupé décalé ba fan Yàlla dogal Tange Tandian yóbbu ma police na ma maa toog ay xale di koy yàq. Bu ba demee ba cyber, waa cyber criminalité ñu ngi may dégg, du ma feneen policier. Waa cyber daal di taal ordinateur yi dugal xool, ñu xam ne li xale jigéen bi wax ak li ma wax bokkul. Dégg dégg wala déggoo ma? Ma lee lépp waa cyber xam ne waa dégg ma, waa cyber dégg, waa cyber àdduna, waa cyber ma dégg. Xale bu jigéen bi dafa def montage, prise montage sama voix ak leneen la jël ak leneen li muy wax. Waa déggoo ma?
Dégg naa la, dama lay bàyyi nga wax ba daaneel dong, mais maa ngi lay dégg.
Waaw, xale jigéen bi ban dem ba police, loolu àgg na ba cyber. Woo déggoo ma? Boobu ci àgg na ba cyber boo xam ne 2000 lan la boobu, 2020 la.
Waaw.
2020 la. Waaw, xale jigéen bi damaa woo téléphone, maa ngi ci ne li xale jigéen bi wax man téléphone ak li ñu ko internet bi bokkul. Dëgg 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 xale jigéen boobu temps sañaa daana xale jigéen boobu noonam la. Man jigéen amul fi woo ma téléphone ne ma dinaa nga mën a njëkk a tëddee nit jigéen bu ma wax ma ko dinaa saaga sa nday. Man jigéen amul fit, nit amul fit woo ma di ma wax ci ñaaw la yow kii la yow xam ngeen sama làmb. Waaye xam ngeen Waaw.
Mais man li ma jaaxal. Waa, xam nañ sa làmmiñ, sa làmmiñ rëy na Ouzin Keita, wax dëgg Yàlla yow maanaam ambiance lañ la xamee. Waaw, ambiance kaf foore yow ak ni ñu koy waxee ci waay borom gémmiñu ndor bi.
Waaw, Pawlish Mbaye.
Waaw. Borom, waaw, mu ngi noonu.
Ma yaa ma dégg.
Ndax defe yàlla.
Sama yaay sama àdduna, sama yaay bu Àdduna bakk Seydina Muhammad.
waaye daal Ouzin, li nga wax leer na. Ouzin.
Bakk laay laax la ba li la kon Yàlla Yàlla fay fay bu ñaaw.
Xam nga lu jaaxal
Xale yi rek am coupé décalé waa ñu may déglu li xale yi wax bokkul.
Coupé décalé. D'accord, mais man li ma jaaxal ci communication bi, ah, ba jaaxal ma ci mooy Ouzin Keita bi ngay wax ak xale bu jigéen bi, ay question réponse la woon. Est-ce que Mama Rox doo dugg VAR nga génneel ñu YouTube wala mënoo loolu noonu ñu dégluwaat ko?
Non, man loolu noonu Non, man loolu noonu Mais non, loolu
sujet boobu du xuloo de, indiwul benn problème du xuloo.
Loolu leer Loolu wax nga ko ba mu jeex.
may xaaral Ouzin Keita, wuyu ma, man li ngay wax nii Choco, man maa ngi koy doog a dégg ci yow, musuma koo dégg ak Yàlla bu ma yendu.
Man man dama fee yàgg nag, xam nga yéen yàggu leen.
Musuma déglu sax interview boobu. Ah.
Déggoo li Ouzin Keita wax? Ouzin nee na loolu 2020 la.
Kaay ma bu nekkoon dëgg.
2020 Fekkagul.
Bu nekkoon dëgg, wuy ma, bu nekkoon dëgg.
Fekkagul.
Wuy ma, kaay ma, bu nekkoon dëgg.
2020.
Wuy ma, bu
Fekkagul 2020, 2020 laa bëgg a wax, 2020 fekkagul sax Adamo mii di traité ay cas. Man 2016 ba léegi maa ngi ci réseaux sociaux bi. Comprendre nga moo tax ma fekkee démb, fekkee tey.
Wuy ma, tey bu Sénégal xamee Adamo 100 %, man Keita la.
Non, loolu waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Waaw, xam nga dëgg.
Adamo moo def lu kenn deful. Xam lu tax Adamo ñu xam ko?
Non.
Déglu ma wax la, Ouzin Keita. Ouzin.
La mu telek la ma toñoo, dama bëgg soxor, dama bëgg déglu ma soxor.
Mais Ouzin, bu ma lay déglu tamit nañuy dégloonte.
Boo demee ba laay fu Adamo nga tudd fa turam.
Kon waxal, kon waxal kon.
Ouzin Keita.
Waaw.
Ouzin Keita, débat bi du débat Adamo. Comprendre nga?
Du débat Adamo.
Waxal sa wax.
Salaatul Fatiha.
Comme xoolal.
Waxal ci aali kalaj gi.
Xoolal. Wuyu ma soko, wuyu ma, kaañu wax parce que fi mu toll nii nañu wax ñun suñu waxtaanu bopp. Débat bi du débat Adamo.
Oui, man kenn maa
Waaw, léegi
Vraiment.
dugal, kenn maa dugal Sénégal.
nañu waxtaan rek suñu waxtaanu bopp.
Ne na Sénégal gi dama baax ba noppi.
Léegi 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 Non, gis nga Pape Cheikh Diallo nga ca prison ba kenn gënu ko.
Man kenn mun maa ba noppi. Man damaa juddoo fu baax, xam bu baax. Dama am ñaan waajur sama ndey damaa ñaanal sama baay ñaanal ma, duma sàmba àllaa, duma laa dëkk.
Pape Cheikh Diallo xool yooyu yëpp amul solo.
Waa Sibe Kérémate, waa Sibe Kérémate, waa Sibe ñu ngi may déglu, waa àdduna ñu ngi may déglu.
Ouzin. Ouzin. Ouzin mi nag dafa bëri wax.
Nan xam ne kaama li coupé dakal la. Macha Allah, xale jigéen bi ba mu demee ba police, Waa police.
Bëri na wax Coupé décalé mooy lan?
Waa police.
Waa léegi jëlal Adamo, Adamo.
Léegi xam ngeen lan la? Non, non, jëluma. Non, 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 ah ah, non, non, damay ñëw coupé. Non, non, parce que bu ma fi jëlee fi Adamo beneen.
Ko bettuma léegi gars yi.
Ankay.
Taal live.
Waa nga taal, parce que man ay problème laay bañ.
Day coupé, gis nga,
Bëgguma problème.
Doomaraam nga man ni.
Waaw, mais man damay coupé parce que man bëgguma problème. Waxtaan laa woote ak ambiance. Su ma fi jëlee Adamo, werante lay doon. ak ba pare yow ak Adamo.
Mama Rox, bul jël Bul jël.
Waa yéen ñaar Mënoo leen a bokk panel.
Léegi bu ko jël. Léegi bu ko jël.
Loolu noonu c'est impossible.
Waa bu ko jël.
Tamit.
Ñaata yoon nga ñu boole panel te xuloowuñu, xeexuñu?
Waaw, mu ngi noonu.
Non, dama lay laaj.
Non, xam naa.
Adamo, Adamo.
Loolu amul parce que yow mii jël nga ma fii, man ak Adamo.
Wuy ma fe dama def émission, benn émission laa def. Ay émission laa def.
Jeex te xuloowuñu.
Pawlish Mbaye.
Waa léegi xam nga tey su ma jëlee Adamo Soko, mën na laa wax lu la naqari wala yow nga wax ko lu la naqari, ñu ne kon live Rox la amee, looloo tax.
Mama Rox, bul ko jël.
Ah. Yow tamit sama do
Waxtaan day neex borom kër.
Ah Aksu.
Bul jël Adamo. Waaye li may wax
Non, non, Adamo kay man mën naa koo jël kay moom loolu man.
Waaye yéen Adamo seen fi di mu yóbbu nii lan la nii? Mama Rox.
Adamo yóbbul fi kenn nag Soko nag, wax dëgg Yàlla, mais c'est que xam nga man tamit respecté la.
Bàyyi ma yow.
Waaw, kon
Bàyyi ma yow, mais Soko.
D'accord.
Maire bi merci nag nga man ni maire fóotkat.
Gis nga Ouzin, man xastantewu ma, dama ñëw ci sujet bu importance boo xamante ni yow mii da nga tëdd ak Ouzin kay, da nga tëdd ak Tange Tandian, loolu la ñuy waxtaane.
Waaye sujet boobu.
Parce que da nga ma sosal sos bu rëy te man li ma lay waxal.
dama am
Mais la moo tax ma doon noppi Ouzin, parce que nekkoo ci dëgg.
Wuy ma, li ma ak nekk dëgg, ma ne kon dëgg ba tey ba tey sama àdduna yàqu na. Ma ne ko ba tey sama àdduna yàqu na.
Waa léegi Ouzin, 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 wax nga dëgg. Léegi Ouzin, Waa léegi Ouzin, yow doo noppi pour man ma wax tuuti.
man dama am ndam. Coupé décalé la woon.
Waa léegi Ouzin, Dëgg la wala du dëgg?
coupé décalé la woon.
Pourquoi doo noppi man ma wax tuuti ngir Yàlla nag?
bu nekkoon dëgg Bu nekkoon dëgg, bu nekkoon dëgg, kon waa si dëkk ma ne kon damay tëj police, kon damay tëj police.
Waa d'accord.
Waa na Ba
Dégg naa la. Dégg naa la Ouzin, je suis trop calme man, je suis trop calme.
Mu ma dugal.
Ci may wax ak yow dama calme. Comprendre.
Soxna stress doo nekk Europe ba ma nekk Sénégal nga bëgg maa ñaawal mu ta nekk.
Waxuma loolu Ouzin Keita, yow la ñu enregistré say preuve Tange Tandian tëddee la 2020, 2020. Nañu dem VAR ñu génnee loolu. Bul wàccee Ouzin, pourquoi nga wàccee ko?
Waa léegi kan moo ko wàccee Soko? Non, non, mais kenn wàccee ko.
Ki ko wàccee moo tax yow wàccee woo ko, comme bu fekkee wàccee woo ko.
Non, kenn wàcceew ko. Non, non, mais Soko tamit xoolal, nañ ko wàcce sax moo gën, parce que tey mën na laa wax loo xam ne du la neex, yow nga mer wala moom mu mer, mu daal di indi coow.
Bi may doog a dugg saaga na ma ay ndey, est-ce que fayu naa ci sa kanam?
Da doon kaf rek nag Soko, parce que su fekkoon daa wax lu ëpp, man mii man maa koy njëkk a yemale, mais da doon kaf.
kon Saaga sama ndey, man saaga sama ndey, loolu ëppul.
Dalaa saaga ndey, man mii la saaga ndey.
Dafa tiim sama ndey saaga ko, barki salaatul fatiha. Loolu du rëy.
Ah bon? Ah, loolu kay laa wax lu rëy a rëy la.
Dañ ko xeeb. Sama yaay man bi ma ëmb 9 weer, Ouzin Keita yëg sa live daggal ma saaga ndey, nit ñaa ngi seetaan.
Waru koo def de.
Bu la neexee daggal sa live léegi, boo paree nga dugg ci sa live nga dégluwaat.
Non, dégg Su ma ko déggoon dama koy arrêté loo.
Jamono bi may dugg ci
Man mii la doon saaga, man moom dégg naa, man moom saaga na ma ndey, parce que man ak moom dañuy saagante.
Déedéet.
Mais man dégguma ne yow saaga na la, Yàlla rek a ma tiim.
Dalaa saaga ndey. Xoolal Xoolal yaay boy, yaay boy.
Waaw.
Ak yàlla nañ ma yàlla naa ñàkk sama ndey, sama yaay dong laa des ci kaw suuf.
Xaaral ba ma pare. Xaaral ba Xaaral, su ma paree dinaa xool live bi.
Déglu ma. Déggoo li may léegi Laa Salaamun xawlan min rabbin rahim salaam.
Loolu moom waru koo def. Waru koo def de.
Dama ni Ouzin Keita saaga na ma ndey ci sa kanam, ma jéggal ko ndax rus la yow.
Ah, jéggal nga ko, waaw. Jërëjëf.
Man bëgguma am ñëw fii sa live fii, déglu ma, ma expliqué. Nit ñi xamuñu ma, mais xam nga ma. Man bëgguma indi ñëw sa live di fa indi benn problème.
Waa xoolal, wàccal.
Est-ce que comprendre nga?
Calme, calme, calme down, calm, calm down.
Non, Xam nga lan moo ma mën a xam nga lan moo ma mën a calm down loo?
Bul mer. Yaa ngi yéeg.
Xam nga lu ma mën a calm down loo?
Waaw.
Mooy maanaam ñuy waxtaan, man ma lay déglu, yow nga may déglu.
Waa léegi xaaral ma déglu la, ñëwal.
Mais bu fekkee dama la déglu, may wax li ma bëgg a wax, comprendre nga paqueté man ne ma noppil, paqueté man dëxëñ ma, comprendre yow rek yaa ma ko sañ a def ci TikTok bi, ma ni pat ak moom.
Waa léegi noppi naa, léegi man maa ngi lay déglu.
Comprendre parce que dama non, man dama loyal ci yow. Dama loyal ci yow. Ma xasee ba ni yow la, yow la, ba àddunay tukki yow la. Yaa ngi dégg? Voilà. Mais am na loo xamante ni jekkul, rafetul, parce que Ouzin Keita bu ñëwee taxaw mu saaga ma ay ndey, yaa ngi dégg, ñiy seetaan ñi ngi fi, Bu ñu wax ay wàcceel yéegalal amul sens. Laaj leen ba xam Ouzin Keita saaga na ma ndey ci sa kanam, oui ou non. Mais xoolal, jéggal naa ko, jéggaluma ko ngir moom de, dama la ko dara jaalee, parce que nit ku nekk dafa am koo koy xoolee. Tey bu doon sama live la dugg, du demee noonu. Bu doon dama ko fekk ci live keneen, du demee noonu. Mais yow laa respecté, barke alxuraanu. Yow xam nga man du ma fen, man mii du ma fen. Ouzin saaga na ma, waaye muñ naa ko ndax bëgg la.
Dégguma ko nag, ndax su ma ko déggoon dinaa ne ko arrêté.
Xoolal, bu ma ko fekkoon même Adamo, même Adamo, damay ñëw fii mu may saaga, ma ne ko Aada mun maa, ma ne ko si live Mama Rox laa nekk, bëgg ma fee saaga.
Yàlla Yàlla rek a ma tiim.
Comprendre nga? Parce que nit tamit, waaw, loo sikk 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 sikk, am nga say nit.
Yow man sama xarit nga, yow sama doom nga, sama xarit nga. Xaaral rek, yow daw ma ci yow dara, yow war ngaa xam loolu. Mais man Ouzin Keita du yéeg fii di la saaga ndey, ma dégg ko, ma di ci ànd ak moom, parce que man su ma ko déggoon dinaa ne ko arrêté, wala kon lii ngay wax arrêté ko, parce que yow xam nga ne man dama laa respecté, dafa am fu ma la teg. Man moom man la doon saaganteel, man pour man sax boolew la ci. Kon nag bu fekkee dalaa saaga fii, yéen ñëpp ngeen déggandoo ko, ñun nag ñu ngi lay jéggalu, parce que yow suñu nit nga, ci kër gi nga bokk. Waaw, te loolu noonu su ko defee waru koo def, parce que yéen ñaar sekkoo leen ay saaga, sekkoo leen ay saaga. Mu ngi noonu, loolu moom du dëgg du yoon, mais jéggal ko rek te Yàlla tax nga xool ma ci, parce que loolu moom moo la koy def, waaye man du ma la ko def.
Nee naa la Mama Rox, loolu amul jéggalu, amul jéggalu ak baale, amul loolu.
sama doom. Ah waaw. Xam nga yow ci kër gi nga bokk.
dama la ko Cërale.
Moom bokkul ci kër gi.
Non, da maa déggul nag quoi, c'est que wax dañ koy déglu aussi, kenn du ko naan. Seydina Mohamed, wax kenn du ko naan, dañ koy déglu. Quand tu me parles, moi je t'écoute. Même si tu veux parle, man je t'écoute. Maa ngi fay sama micro, ma écouté la.
Non, man kay pare naa, ñëwal, man maa ngi lay déglu.
Comme que pare nga, comme que pare nga, man pareeguma, waxaguma, bàyyi ma ma wax. Nit laa quoi, tu vois, j'ai des principes, j'ai des principes. Man mën naa la cëralee, déglu la. Boo bëggee dolli si wax ji tamit, ma noppi nga dolli. Man ak yow duñu mas a xuloo ak sama tray bàmmeel. Yaa ngi dégg? Ndax doo ma def yow lu may naqari, même bu ma ko si nit defee, ma xoolee la ko yow. Comprendre nga? Est-ce que cër bi ma la jox, man jox naa ko doomu aadama ci TikTok bi?
Déedéet.
Yaay sama yaay, du ma joxe loxo rocc làmmiñ. Yaa ngi dégg? Mais wax boo war a wax pour mu leer, nga lijjanti problème bi. Gis nga, boo ko dëxëñee, mën naa indi problème, indi erreur, day indi erreur, parce que nit ki maanaam dafa am lu nekk ci xolam, mu bëgg ko génnee. Léegi yow nga boleke ko, xoj ko, maanaam loolu dafa sadik. Da ngay may nit ki bon mu exprimer wu. Te xam nga ni yow, man bu ma duggee fii, nit di la saaga sax wala nit di ma saaga, du ma fi nekk di saagante ak moom. Damay maturité, ndax man am naa plateforme bu ma saagawee ay ndey quand même, tu vois. Te bu ma wootee ñu ñëw, ma wax li ma bëgg a wax. Da ngay sama nit, di sama xarit, di sama yaay. Yaa ngi dégg? May waxeek yow cofeel ak mbëggeel ak deret. Bu ma ci juumee, Yàlla na ma Yàlla alak. Kon am na loo xamante ni maanaam su ma la ko waxee rek, yow nangul ma ko, parce que man dama la nangul. Ku la nangul da nga koy nangul. Comprendre? Man nangul naa la lépp. Nee naa la Ouzin Keita dugg na fii, saaga na ma ay ndey. Waroo ko sax weddi yow, parce que xam nga ma man, parce que man du ma fenkat. Xam nga ma, yow da nga may wax dara ma koy weddi. Est-ce que da ngay ñëw nga ne ma Soko lii ak lii moo am, man la lii amul, masul am?
Déedéet.
Kon Ouzin Keita bu ñëwee saaga ma, même yow boo ko déggul woon sax, man ma ne la Ouzin saaga na ma rek, da nga ma war a gëm. Du dëgg? Mais da nga dàq loolu, weddi ko.
Dëgg la.
Saagawu la te ak ma suul sama ndey, saaga na ma ci sa kanam, waaye jéggal naa ko ndax sa jëmm. Comprendre nga? Du ma saltel game quoi, du ma saltel game. Audio bi ma ko doon leeral la, wallahi azim, Sénégal yëpp dégg nañ ko. C'est trop simple. Moom dafa jug, même bu ma saagawul, jiiñ na ma góor jigéen, ci sa kanam nga koy dégg di reetaan. Loolu kaf laa ko jàppee man, ak foo ak ruube. Showbiz la, showbiz la.
Léegi xam nga man Man mii la nga yor sa jabar, nga yor sa famille.
Dañuy waxtaan. dañuy kaf, et puis dañuy reetaan, bëgg a jàmm ak salaam. Mais Soko weex dunq ba nga xamante ni man bu ma sëqatee sax ñuy bëgg a day seen tuba yi. C'est quoi ça? C'est quoi? C'est quoi au fait?
Je suis pas diable.
Da ngay déranger.
Ma ñoom bu ñu ma jàppee diable, yow xam nga ni je ne suis pas une diable. Tu vois?
Déedéet.
Jërëjëf, li laa amoon lu may leeral. Boo paree nag am temps, boo mënee woo WhatsApp nga woo ma ñu déggoo.
Su ma paree woo la. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Noonu.
Merci.
Mu ngi noonu. Waa kay, waaw kay, mu ngi noonu. Ouzin Keita doomaraam ji nga indaale sa poisse fekk maak samay nit. Rab bi nga àndal soxor na, rab bi nga àndal nekkoo te àndoo ak rabu jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Na nga téegal sa ndey na nga toog sa ruq, parce que rab bi nga àndal rabu firaaw na nga àndal. Waaw kay, ndax yow mi yow yaa fi indi poisse, waaye man li ma àndal moo gën a sadik li nga àndal. Xam nga ne waroo yéeg yow saaga yi mënoon nga koo yemale ci man, waaye xam nga ne Soko mi boo ko saaga récupéré wu la man rek la ci rus. Léegi ñu ngi jéggalu ñun ñëpp. Yaa ngi dégg, yow ku ne xam na ne sama nit nga, sama doom nga te danga maa bëgg. Dama lay gis tout le temps, da ngay ñëw fii su mettee dama lay gis, bu naqaree dama lay gis. Kon nag Ouzin Keita bi muy saaga bu ma ko teeloon na noonu lan luy loolu, ah man dinaa jënd Soko Ouzin Keita. Man lu Soko sànni ci duus bi sax moom moo ma gënal Ouzin Keita. Dayoo ma ko dara, doomi xaraam dina dem fële caqat. Yow sama doom nga Ouzin, mënu maa jaxaseeg yow. Loolu noonu dara du ko dindi. Mu ngi noonu. Léegi kon xam naa dañuy couper rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ba ci kanam. Sponsor yi ngeen baal ma parce que fi mu toll nii doomaraam ji xaw ma loo àndal.
Allo Loxo.
Xaw ma loo àndal sa rab am poisse.
Allo Loxo.
Yaa ngi dégg saaga yi mënoon nga koo yemale ci man tamit nag. Xam nga man mën naa support waa.
Loxo, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg rek, waaye bu fi indi benn problème. Namaski rek.
Naa asam ba yaay Lox, sama yaay gën a bëgg sama àdduna. Lox dama am ñaari Lox sama yaay, Lox sama yaay xam nga xam fan la gaañoo, sama kaw la gaañoo.
Da nga koo saaga. Xam naa ko bu baax, waaye tamit nag waroo saaga Soko. Bu fekkee da nga koo saaga, loolu moom waroo koo def.
Macky sax dama saako. Lox sama bëgg a jaxase Sénégalais yi moom métti. Man ma bëgg a jaxase Sénégalais yi, xam nga moom bëgg a jaxase Sénégalais yi tey.
Man dootuma ànd ak kenn. Man buloo mag doo dodo, man noonu lay dund. Liggéey ñu toog suma kër, su ma war a génn dem coobi ji ñëw coo toogaat. Wóolatuma kenn, amul ku mën a taxaw yëkkati loo xam ne man maay xatu Bamba. Parce que tu te demandes même est-ce que réellement ça vaut la peine, est-ce que jarati na ko. Léegi day dem ba ñi ngay liggéeyu sa liggéey, ñi ngi liggéey sa liggéey, da ngay liggéey ak ñoom rek pour liggéey, mais dootoo seq. Man sama groupe liggéey kay amul ku ma seq ay intimité, amul. Te wallaay je suis sollicité partout, dañ may invité fu ne, dañ may woo fu ne, mais man maa dul bëgg a dem fenn. Te loolu montre bu baax yi ñooy bëgg heure. Mia mi dem na ba ma xamante ak moom, gis naa ne loolu moo nekk si moom, noonu lay dund fi mu toll nii. Mia doo ko gis mbedd yi, Mia du génn, Mia foo ko fekk mi ngi si këram, mi ngi si dem liggéey, ñëwaat toog. Day dem ba dama ko doon wax naa ko casanière bi sax baaxul, mais en fin de compte day am raison si yow, day am dëgg si yow, parce que boo koy proposé na génn, boo koy proposé na amante nit ñi jàmm, na séq nit ñi dugalante ak génnalante, mais ëllëg yaa am déception. Yow yaa naan kii ma yaa ko ba wóolu ko ànd ak moom si teraanga, mais après léegi xoolal fi mujjee, xoolal fi mujjee, xoolal cas yi nga xamante ni Sénégal, xoolal léegi ay cas rek, ay cas rek. Man est-ce que xam nga ne am na yoo xamante ne man du ma ko xam en tant que homme de presse, du ma ko xam, nit ñi ma ko parce que nekkul loolu moom mooy soxor, du ma ko bàyyi xel, du ma ko bàyyi xel. Par exemple tey su ma déggee yenn, je peux pas citer des noms, mais su may xel ay Californie wala ay Adamo su ñuy wax, man du ma xam lu ñuy wax, parce que man du ma leen déglu, du ma leen bàyyi xel. Damay déglu ñu naan ay wax na fi lii, parce que doxuma si loolu. Man imaan laay bëgg a dox. Man damay bëgg a dox si nit ki dafa war a def lu sax lu jaayante bakkanam ba def lu baax, ba def li gën, parce que ñun ñoo mën a tabax Sénégal. Sénégal tur la rek, mais bâtiment yi, kër yi, tali bi, ñun ñoo si dox, ñoo dëkk si kër yi. Kon ñun ñoo war a baax, ñun ñoo war a jéem a fexe teg yu baax. Def lu baax nag mooy mi yaa wax na sànq lu am solo, dafa wax rek ma jël loolu ma encadré ko naa si wax. Dafa ne nit lépp looy def lu bon, xalaata na ëllëg suñu borom bi mën na laa may chance nga repentir, mais ëllëg day xëy feeñ. Te loolu Mia, loolu nga wax noonu alxuraan la. Boo demee si alxuraan dañ ko wax, Yàlla dafa ne boo nekkee si lu bon, may nañ la occasion pour que nga mën a changer wu.
May na la occasion pour que nga mën a changer. Loolu moo tax di nga def lu bon lu yàgg lool, nga am sa sutura, parce que Yàlla da lay may chance que nga mën a fexewaat repentir, corriger waat à temps. Mais malheureusement, boo demee ba dugg si yenn affaire seytaane yi, vice la, vice, vice la. Da ngay dem ba benn instant, yow da ngay jàpp nit ñi ay dof lañ, yow yaay nit. Effectivement, ñi koy def dañoo jàpp ne nit ñi ay ngaaka lañ, xamuñu lu xew, yow yaay nit. Fekk na yow Yàlla mënu suturaal, Yàlla mënu suturaal. Mais bis bu feeñee nga xamante ne tey daanu nga. Donc man dama jàpp ne li ñu war a mën a gën a sàmm, et loolu nag sa dina nekk ay si li nga xamante ne mooy si éducation parentale yi, parce que ñun ñii ñëpp ay kilifa lañ. Damay faral di wax yenn saa yi su ma nekk si ay séminaire, ma ne leen, wala yenn saa yi école de formation ñu invité ma, ma leen defal ay thématique, ma leen su loo xoolee ba si chaîne de télévision yi bu njëkk naan def code parental, nga xamante ne lii dafa am xale lu mu war a seetaan ak lu xale war a seetaan. Mais léegi boo doon seetlu de plus en plus, léegi code parental yooyu amatul si télévision yi, parce que nous sommes entrés dans un monde fou. C'est-à-dire du too xam sa xale bi lu mu war a xam, mag bi lu mu war a xam, du too xam sax entre xale bi ak mag bi ku mag, xale bi ak mag bi ku mag. Da ngay xam ba xam sax yaay ji ak doom ji ku mag, papa ji ak doomam ku mag. Léegi sax da ngay gis ay doom yu corriger seen papa, ay doom yu mën a corriger seen yaay: yaay, li nga sol baaxul, te yaay di ngay waxee xool ko. Donc bu ñu nee ba kilifa gi matul kilifa, mais c'est ça, nous sommes en train de vivre ça. C'est-à-dire nag li ñuy dund nii nag, li ñuy dund nii, ce sont des conséquences, ah, ce sont des conséquences. Causes yi jàll na, il faut que ñu xam ne ñu ngi ci conséquences. Conséquences nag, li naan garab dafa am date de péremption. Il faut conséquences yi dund ko ba mu jeex tàkk pour solution yi mën a ñëw. Conséquences yi mooy parents yu bëri, ils n'ont pas joué le franc jeu avec les enfants, yaruñu seen doom yi. Gars yi dañoo topp alalu àdduna, xëy liggéey, liggéey, liggéey ba sa doom xamoo si lu mu nekk. Léegi âge bu ne am nga téléphone portable, âge bu ne am nga téléphone portable. Téléphone portable, yow tëddoo ak sa doom, moom mi ngi tëdd si néegam, xamoo ba xam guddi gi kan lay waxal, xamoo kan lan lay seetaan, xamoo. Mais te TikTok bi dafa bëri ay live, live yi def ay live thématique nii comme ni ko Mia Saraxule di defee. Mais c'est rare yéen a ngi si live, xam ngeen ne la live yu bëri ay topp kaala, ay politique. Et puis politique bi lépp du politique. Ce que Mia est en train de dire ici, c'est pas de la politique. Politique àdduna du lépp du politique. Sénégal la dañoo jël politique bi foog bëgguñoo forcer politique matin ba soir, premier jour ba dernier jour du mois. Non, léegi dafa dem ba léegi sax même li nga xamante mooy fait sociétal yi, da nga koy jàppee politique, da ngay jàppee politique, alors que loolu du loolu. Da ngay jël politique teg ko fële, ñu mën a waxtaan entre frère ak frère, sœur ak sœur, sénégalais ak sénégalais. Boo demee si yéen dëkk dañ koy def débat français. Ñi dem France, ñi topp français, xam nga seen débat yi bu ci nekkee, boo nekkee étranger, boo si duggee ñu génne la. Boo duggee di wax yow duñ la déglu, parce que dañ naan la lii c'est entre nous. Donc ñun aussi nañu bëggante quoi, nañu jàppante. Et puis loolu nag dina man maa ngi koy wax, mais góomoo ko, parce que dina jafe léegi, parce que léegi dañoo toog si benn conséquence yi may wax la, conséquence tàng jëm fi tulli, kenn bëggatul kenn, kenn wóolutul kenn, moo tax kenn wóolutul kenn. Donc dina jafe que ma wax, ma toog fi naan la ay nañ bëggante, te gars yi pare wuñu sax pour bëggante, pare wuñu sax pour bëggante. Li andi yëpp moo koy andi mooy léegi nit ñi dañuy defante. Nga seq nit ki teraanga, bis boo meroo moom moo lay xaawi si sutura. Donc pour dire vrai, il faut que kenn ku nekk koo si wóolante. Man sama rakk rek bu jigéen bëgg di maa ngi koy wax, dafa may woo téléphone, ma dama ko la conseil, ma ne ko bul wóolu nit ba wax ko sa lépp, bul wóolu nit ba wax ko sa lépp, ndax ëllëg bàyyi baa tax mën ngeen a xëy xëy meronte, mën ngeen a xëy xëy mu dem nga dem, mu wax na ne yaa ma waxoon. Man nii nii tey bu ma deewoon kenn du ma wax dara, parce que man waxuma ko, amul kenn ku ma wax sama secret, amul kenn ku ma toogoon ne la lii ak lii si man. Damaa loolu dama jël ay décisions yi, ça fait maintenant plus de 5 ans un mois que du ma toog di wax nit samay secret. Wallahi amul nit ku mën a toog nii ne ma xamal naa lii Bamba, parce que du ma dund loolu, du ma dund loolu, du ma am wóolu ma nit, nit mënu maa defal lu ma neex neex ba ma wax la samay code secret. Léegi nag pour terminer si kaw Mia, Mia elle est sincère, dafa nekk ku sincère, dafa nekkoon man dama ko naw, dama ko naw parce que dama ko xam, dama koy fekk, dama koy dund, parce que dama gis ne dafa raar si nga gis ku nit ku honnête, surtout jigéen, jigéen boo xam dafa honnête. Li mu wax nii noonu luy dund, maanaam moom day liggéey ñëw toog. Mia boo ko woowee da ngay dégg, da ngay sant sax ne mu ngi si néegam toog, nga koy sentir mu ngi si néegam toog.
Donc moom li ko sonal mooy dafa bëgg ñëpp baax. Li ko sonal mooy dafa bëgg dignité yi, nit ñi di incarner dignité. Chaque jour su ma waxee ak moom, dama naan ko malheureusement li nga bëgg noonu yow yaa ko bëgg, mais ñëpp mënuñu koo bëgg. Parce que ñëpp mënuñoo mel ne yow, ñëpp mënuñoo mel ne yow. Donc bu ma la faamee aussi nag bay ñëw sa live di la déglu, soo fi bëggee jooy, ah, man je suis un homme. Je précise encore.
Billaay Bamba Xale yi rek moo man xale yi ñoo ma metti, xale yi.
Waaw, je suis un Waaw, je suis un homme, je précise.
Xale yi kese kese ñoo ma metti ci histoire
Voilà, je précise, je suis un homme et je sens vraiment que je suis un vrai homme. Man ku dëgg laa koo xamante ne sama yaay sax moo na ma yow da nga mel ne papa amoo xool. Donc mais yow da nga bokk si man. Waaw, je veux pas te voir dans cet état là. Voilà, sinon dootuma yëg sa panel te yow chaque jour da ngaa ma pourquoi du ñëw samay panel. Donc ne me rends pas un peu émotif, je veux pas que le débat soit dans l'émotion. Je t'écoute et puis voilà, yow ñoo fa gars yi maa ngi leen di dégg.
Merci Bamba, merci beaucoup, merci vraiment, sa contribution am na solo, merci. Diva, ana kii Jimboori ñëwal. Te Diva ñëwal. Cheikh Sadbu, waaw, da ngeen nelaw wala man tey wooruma de.
Man nelawuma de, dama doon déglu rek, dama nekkoon fee di kii. Encore une fois dama lay wax que ma sœur, nit ki moom lu nekk lu baax rek, loo nekk rek nii lay demee. Xaaral, xaaral, bul sax découragé. Yow jàmbaar nga ci xeex bi, nga wax ko ñàkk ko wax, ñu xam la ñàkk laa xam, ànd ak yow ñàkk ànd ak yow, ndax nit ki combat bu muy mënee rek si ngay xamee kii nitu valeur la wala du nitu valeur. Te musuñu la gis nga combattre lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la, musoo dox ci apologie dara. Dëgg rek moo la tax a taal say panel, bàyyi say yitte, ñëw di ko xeex. Kon nee naa xeex bi képp ku ci dugg jàppal ne jiyaat la ak menace bu ñu la mënti def ak wax ju ñaaw bu ñu la mënti wax, nga xamal ne sa réew ngay xeexal, te lii Yàlla dala ciy teg loxo te dañ ciy am ndam. Nee naa bu ñu nekkoon ci biir oto, ñun en tant que jigéen doon ay yaay, bu ñu duggoon ci oto yegg si suñuy njaboot, accident di ñëw, Yàlla na yéex, balaa muy oto boobu di egsi, ñun si suñu jëmmu bopp lu ñuy njëkk am comme instinct mooy protéger suñuy doom. Maanaam ñun nañu dee, Yàlla nañu jël, mais suñu njaboot na ci des. Kon xeex boobu noonu rek la demee. Benn impact bu nar a dar si suñu société la, ñun dañuy taxaw malgré toutes les lobbies qui peuvent exister, malgré parce que dëkk bu loo gis rek ci xeetu lu bon, lu bon moo ëpp lu baax, mais toujours lu baax mooy gagner lu bon loolu. Kon di la si encourager comme ni ma ko waxee, Maabo wax ko Cheikh Sadibou, xeex bi munoo leen ci wét, ñu ngi seen ginnaaw ak lu mu mënti demee, bu dul Elisa, bu dul keneen, ñeneen ak ñeneen ñu ngi taal.
Nga xam ni dañu ko nangoo ci loxo yu cher.
Dem jël vidéo ndaw si collé ak bosam, def ay vidéo tëmbal.
Waaye mbëggeel yu yàggee tey mu dee.
Déet, man ko dama waar loolu de, man loolu de ma ëpp na moom, loolu ëpp na moom. Waaw, xam naa dafa nekk Pape, dafa nekk amour na première vista. Pape, Pape.
Kon saa waay sonnoon na de, saa waay daa mel ni sonnoon na.
Eh Pape, Pape, li Saloum di wax garaaw baal ma noppi sax.
Xam nga suñu waa kër lu ñu mujj def. Xam nga suñu waa kër lu ñu mujj def. Ñu ne ma yow yaa bañoon ne, yow yaa bañoon ne. Suñu waa kër ne ma yow yaa bañoon ne da ngay voyager. Suñu waa kër ne ma yaa bañoon ne da ngay voyager. Mais instant situation oblige.
Pape, bàyyi noonu mu Noonu mu sedd.
nga génn dëkk bi quoi, parce que kii nii. Ma ne ko dew ma fenn, fii laay toog. Non boy, loolu li ma ko dundee woon métti woon na. Mais xam nga du woon pour jëm ko kii de, mais problème bi mooy bëgguma woon mu am benn problème ci mbedd mi.
Déggoo ma de.
Mbedd mi dafa doy waar.
Non, t'as bien fait parce que loolu sinon bu ko dara dalee rek dañ ci am
wala ñu violé ko ci mbedd mi wala dara, xam nga.
Moo ne Pape, xamal naa leen de, ba léegi bàyyeegul de.
Kan bàyyeegul? Yow mbaa li ma ne woon sànq
Mbay, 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 Ndonga Njaay, da ngaa wax rek Ndonga Njaay nuuru, Ndonga Njaay nuuru nga de, siggil, siggil.
Non Pape, non Pape,
Saalum moom nangu na, xam nga Saalum li ma neex ci moom mooy assumé na, mais yow doo musa assumé yow.
Jàppal.
Musoo jàpp.
Baax na.
Musoo jàpp. Waxal ci li kii wax, am na luy Mbay di wax.
Jàppal, non, ña jàpp rek, ña jàpp sax moo gën.
Waaw Mbay, am na loo fi wane leerul de, photo bi dafa ful de.
Non, du photo de, garaawul.
Yow moom da ngaa dee quoi.
Man imaam ci lu yoonu siraatal mustaqim rek laay dox.
Yoonu Siraatal mustaqim fan?
Mënoon ngaa kii rek.
Yow de bu doon yow la, heure bi patriote yaa ngi keñot lu ñu ngeen tee sim ñàkk jom.
Ñoo ma la déet de, Kona rek, imam Kona.
Noonu la demee kon.
Ko imam Kona rek.
Noonu la demee, imaam ngay waxal di. Ay waay, Yàlla baax na.
Mais là ñun imaam yi moom, ñun vraiment, ñun yooyu moom vraiment ñun yooyu.
Xeex ba yow Saalum dafa sonnoon de. Yow am na ci koo xam ne dafa jekk rek yónnee ko ay photo waa APR. Xam nga bu ne def nañ ko fi nag, bu ne waa APR def nañ ko fi de, bu ne waa APR def nañ ko fi. Mais nag Yàlla dañoo amul sens. Yàlla da maanaam yéen ngeen fekk ñu doxa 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 dox ba ràpp ñëw toog ci combat bi, ngeen ñëw di def yi ñàkk fay di ñii ñu boole woon ak ay góor. Am na ci koo xam ne daf maa woon naa ma laa géré, dinaa la violé ba pare rey la. Ma ne ko muy yéen, ma ne ko man de déegee ma ci jaaxal, waaye viol bi ñaari mag wóolu loolu daa jar xataraayu. Ma ne ko sëñ bi loolu jarul xataraayu, nañ ko waxtaanee rek, jarul dee di. Mujj gi fan la mujjee ak man di ma saaga naan ma yéen baaxoo leen, ay nangam ngeen, yéen ak seen leader ay am. Maanaam dañoo nekkoon ci benn combat boo xamante ne billahi wallahi tallahi boo nooyoon bopp ba tey gars yi sànq nañ la, sànq nañ la bu yàgg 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 yàgg. Te bàyyeeguñu de ba tey nag, bàyyeeguñu ba tey, ñu ngi jël seen wuraañaa content yooyu. Keneen ki muusu Makki ki may bañ a tudd Papa Ndongo naan ma déet, moom it noonu la fi def, dem dajeeg benn boy patriote, mu ngi noonu rek, dañ leen a fay seen bor dong. Ba nga dajeeg booy bi moom xam naa ne wuraañaa kontaan. Te yéen bu doon da ngeen di jabal ay xale sax ñu ne waa, mais ay wuraañaa kontaan, ay ñoo xamante ne ñoog laa guerrière yam, tudd nañ façon tudd bu ne, wax nañ hôpital bu ne, wax nañ fa Yàlla tiif, ngeen jël leen teg leen naan leen dem leen ngeen xool ñi wala nangam ak nangam, parce que da ngeen a wayul. Maanaam politique ni ngeen ko nar a jàppoo ci jëmmam moo dul jàpp kaay. Dem leen ngeen góorgóorlu. Ñun moos ñun xanaa buñ dul woon maytu sax mbirum jigéen wala mbirum góor, yéen suñu leader rek xool leen tuuma bi ngeen ko fi tuumal. Xanaa ñun loolu doy nañu wax, loolu doy nañu wax di loolu war na.